Jërëjëf mbokk yi bàyyi xel site internet Daaru Marnaan TV, rawatina seen émission bi di Takkusaanu Daaru Marnaan. Tey nag café gi ñu ngi koy naanee fii nga xam ne moom moo di ci place su Gora Cissé, borom Daaru Marnaan Bijou. Tubaarikàlla, macha Allah, kenn dutu ko présenté ci àdduna wërngal këpp. Ñu koy bàyyi mu nuyoo, ñu daal di soobu ah moom ci li nga xam ne moom moo di émission bi di Takkusaanu Daaru Marnaan. Gora, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Soxna Lo si Ndiidi, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la jaajëfal, di la gërëm bu baax, di la ñaanal seen Tàkkusaan Daaru Marnaan gii, fépp foo xam si ñu ngi fay dégg ab site rek, yàlla nañ ko fa dégg ci daraje Seydina Mohamed. Di siyaare ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Tubaarikàlla, Gora Cissé, àdduna wërngal këpp foofa taxaw laajte ko, kenn dootu ko présenté ti lu waral loolu. Waaye nag ku ne xam na ni loo xam sa waay, sa waay, sa waay gën la xam boppam, macha Allah. Kan mooy Gora Cissé?
Gora Cissé mu ngi dëkk fii Touba Darou Marnane, ci côté forage Darou Marnane bi, di liggéey fii ci marché Darou Marnane bi. Moom yaakaar naa marché bi foofu dugg, boo nee Gora Cissé, incha Allah dinañ la indi ci place bi.
Gora Cissé, kañ la dugg ci métier bi nga xam ne moom moo di wàllum takkaay?
Xam naa lii bu ma ko doon xool daal, ay 2014 moom lay war a doon, 2014.
Ca 2014 ba léegi mu nekk ci li nga xam ne moom moo di métier bi nga xam ne moom moo di, macha Allah, wàllum yëngu ci njaayum takkaay. Gora, 2014 ak léegi, lan nga remarqué ak lan fan nga mës a jaar laataa ngay dugg ci li nga xam ne moom moo di wàllum njaay mi, ak kan moo la ci dugal, wala da nga ñëw rek choisir que ni lii moo la neex nga de yëkkati ko def ko mu nekk sa métier?
Non, avant ma ciy dugg moom jaar naa ci yeneen liggéey, dawal naa fi saret, te loolu tamit chaque jour dama koy wax, di sant Yàlla bu baax. War naa koo def ay 4 at. Bi ma duggee tamit dem naa fi marché bu ñuy wax Jaanatul Mahwa, def fa 2 at, doon fa jaay cosmétique. Nit nag ak jaar jaaram rek, ma dema dem ba ñëw ba ci marché bi di fi jaay ay jaaro.
Ndax fii nga ñëkkee jaay ay jaaro wala jaaroon nga ci beneen marché laata Daaru Marnaan?
Non, jaaro moom marché bi ci laa ko njëkk a jaayee moom.
Gora, naka lay dundee ak li nga xam ne moom moo di ay client wam?
Ak clients yi, di leen sant, di leen gërëm. Man ëmma seen fay, ndax fu nekk la nit di jógee ñëw fii nii, diw moo fi yabal, wala mu ñëw fii, bu ñëwee fekk la nga tëj sax, da koy jaral mu dem ñibbi, xaar la ba ëllëg mu door ñëwaat jëndaat ko. Xam nga amoo fayam, sama seen fay. Maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Te chaque jour bu ñëwee li ñuy wax mooy diw ma fi yabal, ndax jaara yi nga ko jaayan dafa yàgg, dafa baax, ñuulut. Te loolu ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndamoo wuñ ko nag, ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Tubaarikàlla, macha Allah. Ginnaaw ba ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne Gora Cissé leeral na ko fii ci marché Daaru Marnaan, Gora, lan la ëpp lu muy jaay? Or, xaalis, plaqué wala lan?
Non, ñun moom plaqué la ñuy jaay. Or bi nag ñoo ngi ñaan ngeen ñaan rek ñu dema dema dem ba koy jaay, mais instant bi moom plaqué bi la ñuy jaay ak ngalam ak comme indien yeeg yooyu noonu moom la ñuy jaay. Plaqué moom buñ la ci jaay bañu la bi baax na moom, bu la am loo ci xalaat, ci kàttanu borom bi doo ci gis loo naqari.
Ci biir plaqué yooyu, lan la ëpp lu mu ciy jaay? Montre, chaîne, jaaro baaraam, jaaro nopp wala lan?
Non, bu dee jaaro plaqué moom yëpp lañ ciy jaay moom, yu comme ay xale yuñ ci bëgg dañ koy am, maire yi, xale yi, jigéen ñi, jeeg yi, ñëpp daal bàyyiwuñ ci benn moom. Yooyu moom buñ ci nit bëgg, ci kàttanu borom bi dañuy fexe ba am ko, incha Allah.
Lan mooy secret Gora Cissé ba tax àdduna wërngal këpp foo ne plaqué bu baax xel yëpp dem ci moom?
Ah, loolu moom secret la, ñu ngi ciy sant bu baax. Xam naa moom secret la daal, loolu moom duñ ci wax. Waaw, xam naa buñ la jaay mañ la baax na moom, bu la am loo ci xalaat moom.
Ndax léegi-léegi nit day ñëw rek daal di ne la ma bëgg takkaay, nga yëkkati jaay ko ne ko bii moo baax ci yow, wala day ñëw tànnal boppam xam ne bii moo baax ci moom mu jël ko? Ban moo la ci gënal yow?
Non, man li ma gënal, ki ñëw wàcc rek ni ma xoolal ma lu ma jàpp, wala mun ma xoolal ma bu baax. Ndax tey da ngay gis nit takk dara mu jàpp ko, yow nga ñëw daal di koy bëgg a jënd. Man ma la gisee yow ak kooku bokku leen, dama la ciy génne, ndax kooku li ko jàpp bokkut ak yow li la jàpp. Ndax ki nga xam dafa am yaram li ko jàpp bokkut ak ki nga xam dafa tuuti li ko jàpp. Ba ci yére yi ngay sol sax, ay comme yére yi nga xam ne si ay baat fermé la, bokkut ak grand mbubb yi nga ko war a booleel ak robe, benn bokku ceeg moroomam, bu ne ak bi nga ko war a booleel la.
Maanaam Gora, kan la ëpp lu muy jaay? Jànq yi la ëpp lu muy jaay wala jeeg ji wala meer yi?
Non, man moom jeeg ji moom wax dëgg Yàlla ñoo ëpp lu may jaay moom. Waaw, ñoo ëpp lu may jaay. Boo xoolee place bi sax, bagage yu jeeg ji daal booy xool ñoo fi ëpp daal. Mais teewul na xale jigéen ñi dañ koy jaay ak xale yu ndaw yi, maire yi yëpp, mais mu ëpp daal.
Ndax Gora ci wàllum takkaay rek la yam wala mi ngi yëngu ci leneen ci biir place bi?
No, am na ay produits yu ñu fiy jaayaale, diw bopp dañ fiy jaayaale, ay nuisette, même borom salon yi ay liset ak koron Ak ay darab dañ koy jaayaale ci biir place bi, ak ay poudre ak ay faar ak yëpp, loo ci bëgg dañ koy jaayaale.
Yow daal maanaam yaay avocat li nga xam ne ñoom ñoo di jeeg ji wala yaay góoru jeeg?
Waa, jeeg ji, jigéen ñi rek, mën ngaa wax jigéen ñi rek bu ma dugal.
Ayca kon nee na mu tubaarikàlla, niñ leen ko waxee léegi, seen émission Takkusaan Daaru Marnaan, tey ñu doxantu woon fii nga xam ne moom moo di ci place su Gora Cissé, borom Daaru Marnaan Bijou. Ni ñu leen ko waxee rek, Takkusaan Daaru Marnaan ci biir Daaru Marnaan TV ak waa Daaru Marnaan Bijou, kenn du ñoom tubaarikàlla. Gora Cissé nekk fi nga xam ne moom moo di marché Daaru Marnaan. Gora, ku bëggoon a ñëw fi nga xam ne moom moo di ci place bi, ana naka lay def?
Képp comme da ngaa bëgg a ñëw ba ci place bi, ñëwal ci maal bi. Maal bi boo fi tollee, foo fi laajte place su Gora Cissé rek, incha Allah dinañ la indi. Ñëwal ci maal bi rek, foofu laajte rek di nga ñëw.
Ak ki nga xamante ne ni dafa bëggoon a jokkoo ak yow laataa muy ñëw ci place bi, nan lay def?
Kooku day jël numéro yi. Bu dee Tigo bi la, 76 520 12 58. Bu dee Orange bi la, 78 114 83 98.
Tubaarikàlla, macha Allah, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu nga xam ni Gora Cissé mi ngi ñu koy leeralal fi nga xam ne moom moo di ci biir Daaru Marnaan Bijou. Gora, lan moo la gën a neex depuis bi nga nekkee ci place bi ba tey? Lan nga fi gën a remarqué loo xam ne saay boo ko xalaatee rek sa xol day seet?
Bu ma xoolee place bi rek, gis nit ñi buñ ñëwee di ma wax naa ma li nga ma jaayan dafa baax ci liggéey bi moom, loolu bokk na ci li ma gën a neex moom. Mais tey ngay jaay, nit ñi ñëw naa la li nga ma jaayan dafa yàqu, loolu moom benn jaaykat bëgg ko, benn jaaykat bëgg ko. Waaw, loolaa bokk na ci li ma gën a neex ci liggéey bi. Ma jaay nit mu dem sañse, li ma ko jaay rafet, mu dikkaat di ma ko waxaat, ba ñeneen sax dañ ma koy waxaat naa ma li nga jaayan diw ci laa bëgg, dafa rafet. Loolu moom bokk na li ma gën a neex ci liggéey bi.
Ndax Gora day def livraison à domicile wala ko soxla la day ñëw ci place am mu jaay la?
Non, ku soxla la da ngay ñëw ci place bi.
Da ngay jaay demi gros détail wala ci demi gros bi rek nga
Yëpp la ñuy def. Waaw, dañuy jaay en gros, dañuy jaay détail, dañuy jaay yëpp. Lu ci waay bëgg rek dañ la koy jaay, incha Allah.
Ak ki nga xam ne dafa bëgg a dem jaayaati, muy góor muy jigéen ak kum ci mën di doon, nu mu ko bëggee rek bu ñëwee nga defaree.
Nu mu ko bëggee rek bu ñëwee ñu jaay ko nag, prix yomb nag te xiiwale, incha Allah, waaw.
Gora, kan moo gën a cher ci ki muy jaay? Maanaam ki nga xam ne dafa ñëw rek ne la nangam laa bëgg, comme par exemple montre bi rafet bi, macha Allah, gis ngeen moom moo ci jaar. Bu ñu paree sunu caméraman jël ko, Daaru Marnaan Bijou moom moo fi jaar, macha Allah. Ki nga xam ne dafa ñëw rek ni la jaay ma montre, ak ki nga xam ne dangaa ñëw rek ne ko kaay ma jaay la montre bi, kan moo ci gën a cher wala ñoo yem même prix?
Non, ñoo yem rek, mais ki nga xam ne si moom laay ëpp ci moom yërmaane, booy xool ki ñëw rek bàyyee ma boppam ni ma, xam nga loolu dafa diis, ñëw ñu la diwa ma fi yabal, xoolal ma montre bu baax nga jaay ma ko. Kooku daanaka moo koy jaay sax du ma bëgg xàccoog moom, daanaka ay prix yooyu sax du ma ko bëgg a def ci moom yu diis, ndax wóolu te gim lay wóolu moo loolu mooy tax.
Ndax ki nga xam ne tamit day ñëw rek ne la jaay ma, nga tànnal ko, li nga koy tànnal day basé wu ca la nga xam ne moom lay sol, wala day ñëw rek nga tànnal ko mu dem?
Non, yenn saa yi dama koy laaj, bu fekkee borom xew la dama koy laaj li muy sol lan la, ba xam robe lay gontoo wala taybaas lay xëyee, da ci basé wu ci li muy takk, ndax am na yoo xam si mënta ànd ak robe, mënta ànd ak taybaas, loolu moo tax.
Lan moo tax góor du jaay plaqué bu baaxul?
Non, loolu baaxut, ndax loolu nax sa bopp la. Bu nit ñi demee ba xam ko ñëpp dañ lay weddi, loolu moo tax, ndax lu dul dëgg du yàgg daal.
Maanaam daal day gën a yombalante ak gën a cherante, waaye li fi am moom lépp tubaarikàlla macha Allah.
Lépp yu baax la, lépp waaw. Man bu may jënd bagage ba laajte xam ne bagage bi du bu baax sax, du ma ko bëgg a jënd. Bu seer bi lu mu seer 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 te baax, man moom laay jënd.
Mosoo cee am benn déception itam ci li ngay def, ndax léegi-léegi nit ñëw yaakaar la, comme ni nga ko waxee, nga tànnal ko lu baax mu daal di dem? Te li ma ci jaaxal mooy comme ni nga ko waxee, fu mu taxaw dañu ko koy laaj fu mu jëlee lii. Lan moo waral loolu, Gora? Secret bi lan moo tax doo ñu ko jox nag yow?
Noo xam nga liggéey boo gis ak bépp liggéey bu doomu aadama man di def rek, première bi moom dina metti, ndax li ma ciy door di dugg dama ci daan def ay njombe yoo xam ne si da ngay jaay nit mu gaaw a ñuul, yooyu yëpp dem, mais lépp am njàng la, ngay def ndànk di def ndànk, mais ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Lépp luñ ci xool daal ba xam ne nekkul lu baax moom dañ koy teg ci suuf.
Gora, lan ngay wax li nga xam ne moom moo di say client?
Di leen sant, di leen gërëm, ama seen fay ñoom ñëpp, muy mag muy xale muy ndaw, ñëpp bayuma kenn. Maa ngi leen di sant bu baax, ama seen fay, ama seen fay, di leen sant di leen gërëm, ca kaw ca kanam incha Allah.
Say kàddu yu mujj ci biir émission bi la di Takkusaanu Daaru Marnaan.
Di gërëm samay mbokk, di gërëm dëkkandoo yi, di gërëm am di jaam yi, di gërëm ñëpp, ndax lépp ñoom la. Fii ku fi àgg fenn wala ñu lay wax rek, nit ñi ñoo la jàppale, mais koo bàyyee boppam rek du dem. Di sant Yàlla bu baax nag, Di gërëm ñëpp, di sant sama grand Mor Cissé, di ko ñaanal lépp loo xam mi ngi koy sàkku, yàlla na ko am ci darajay Seydina Mohamed. Di sant sama baay, di sant sama yaay, di sant ñëpp, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te wér, ndax lii lépp ñooma. Waaw, nit moom bu demee ba mën a nekk ki nit rek, ay waajuram la daal.
Aca tubaarikàlla, macha Allah, roy daal ma ngi ca tànki piir, waaye yàgg-yàgg danañ xam ne piir du maasam. Plaqué bu baax bi te rafet loolu, macha Allah, nga koy takk foo jaar ñu laaj la foo jëlee lii. Fii rek nga ko mën a amee ci biir Daaru Marnaan Bijou. Ndaagul gaaw ñëw fi nga xam ne moom moo di ci marché Daaru Marnaan, taxaw ci maal bi foofu laajte Gora Cissé ñu wan la ko, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi di affiché ci suuf écran bi. Moo leen ni may seen émission bi di Tàkkusaan Daaru Marnaan. Kenn du moom ci mim réew ci wàllum takkaay, kum ci léewtal ku ne dalay gañe. Man maa wax loolu ndax xam naa ci dara, macha Allah. Lu ma takk kaw ba suuf moom la, moo ma doy ci wàllum takkaay, ndax nag tubaarikàlla kenn du seede loo xamul, macha Allah. Cant ngërëm daal dina koy ñeel. Dig daje beneen jotaay la doon Daaru Marnaan Bijou ci biir Daaru Marnaan TV ci ak Takkusaanu Daaru Marnaan. Jàmm xéewal, jërë ngeen jëfati.